Asalaamaaleykum sama mbokku africain yi, rawatina sama mbokku sénégalais yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Te daal dama ñëwoon pour jox leen benn information boo xamante ni ëpp na ma ñuy rëcc. Bii moom duma ko nangu, bii moom damay xeexal sama mbokku africain yi, parce que dama bëgg gaay yi génn ci ndóol. Génn ci ndóol maanaam boo ko déggee mooy ñu bari bëgg nañ am xaalis te xamuñ nu ñuy def ba am xaalis. Ñu bari bëgg nañ investir mais xamuñ nu ñuy investir seen xaalis. Ñu bari bëgg nañ am xaalis waaye xamuñ nan lañ mën a def ba mun koo am. Ah, bii nag dafa nekk opportunité boo xamante ni lu leew la, mooy maanaam lu mel ni commerce la rek, maanaam jëndee juróom jaayee junni. Lii loolu la. Léegi bon, xaaral ma gaaw expliquer leen ko parce que bëgguma gudd, vidéo bi gudd trop pour ngeen mën a comprendre. Maanaam ci misaal, bitcoin ba muy ñëw, comme ni ma leen ko expliquer noonu, loolu mu jaroon noonu nga xam ne ni rëccu nañu. Léegi Etherconnect dafa ñëw, moom it présenté même système. Donc Etherconnect xéewal la, waruñoo rëcc. Ñun ñu ngi ci à temps. Kum rëcc nag bii paa tayeef la, kum rëcc bii paa sa affaire la, voilà. Mais ñun moom duñu rëcc, ak képp koo xam ne ni déggal na ma, topp na ma, du la rëcc bu soobee suñu borom. Lii nag ñoom seen pièce bi mu ngi commencé 0,1 dollar, nar a dem bay jar 500 dollars, loolu la nar a jar. Léegi ñoom seen pièce ba muy génn mu ngi commencé 0,1 dollar. Nii présentement nii may wax ak yéen, pièce bi yéeg, seen valeur pièce bi yéeg na bay jar 0,37 dollar. Kon xam nga mu ngi commencé yéeg. Léegi kon képp ku muus da nga war a gaaw jël position, jënd ci pièces yi balaa mu lay raw, parce que imaginez day dem di dem di dem di dem di dem di dem bay jar 500 dollars. Fu mu demee ba jar 500 dollars, xam nga ne rëcc na la. Te léegi entreprise bi ñoom nuñ koy defee mooy seen activation affaire yi pour am pièces yi mu ngi commencé 50 dollars, mooy bu gën a néew, 50 dollars ba 100 000 dollars. Maanaam lu waaye am rek mun na see investir. Te ma jox leen ci misaal daal ci gàttal, mooy pacte bu gën a ndaw mi nga xamante mooy démarrer 50 dollars. Boo naroon jënd tey nombre de pièces yi, comme par exemple dañuy jël 50 dollars diviser ko par valeur pièce bi instant bi fu mu toll, nga xam ne mooy 0,37. Noonu la ñuy def. Bu ko defee nga am nombre de pièces. Léegi nombre de pièces yooyu ngay am, entreprise bi danaan daf ma la koy gardeel fii ak at. Bu ko defee après ma mun koo débloquer, nga mën koo retirer. Bu la neexee nga retirer ko, bu la neexee tam nga bokk fa. Mais nag ci kaw loolu entreprise bi du la bàyyi noonu ci loxo kese. Chaque weer da lay fay, chaque weer da lay fay. Maanaam boo déggee ma ne chaque weer sax, du chaque weer, chaque jour la lay fay. Mais maanaam payoor bi mu ngi demee ni investissement bi nga xamante ni 50 dollars la commencé ba 100 ba 1000 dollars, ñu ngi lay fay 10 % par weer, 10 % par weer. Léegi loolu ñu lay fay par weer no par jour noonu, moom laa arrondir noonu par mois, mu jox la 10 %. Léegi loolu mu lay fay, saa yu la neexee mun nga koo retirer, saa yu la neexee da nga koy retirer. Te retrait bi du yéex, retrait bu gaaw lay doon. Deuxième bi mu ngi commencé 1001 dollar ba 5000 dollars. Boobu noonu chaque mois ñu ngi lay fay 33 %, moom mooy payoor bi. Loolu tamit saa yu la neexee mun nga ko retirer, chaque jour bu la neexee sax mun nga retirer. Beneen bi mu ngi démarrer 5001 dollar ba 10 000 dollars. Boobu ñu ngi lay fay 16 % par weer. Bu mujj bi mu ngi commencé 10 001 dollar ba 100 000 dollars. Boobu ñu ngi lay fay 17,5 % par mois. Loolu lañ lay fay. Lii daal bu ngeen bëggee dégg dëgg, xéewal bu rëy la. Waaye tamit investissement en ligne la. Investissement en ligne boo ko déggee mooy dafa nekk investissement boo xamante ne nii maanaam amul contrôle à 100 %. Voilà, noonu daal la demee. Léegi nag képp koo xam ne ni intéressé na la, mun nga jël sama lien bi ci suuf nga inscrire fa, ak sama numéro de téléphone tamit bàyyi naa ko ci suuf pour ñi nga xamante ne ni xamuñ nuñ koy defee. Bu ko defee ñi woo ma, ma expliquer leen pas à pas naka la ñuy defee inscription bi, ñi gaaw activer seen pacte, gaaw génn ci ndóol, dugg doon multimillionnaire. Waaw, vidéo bi lii la woon. Maa ngi leen di jox dig daje ba beneen.
Indi laat leen encore yeneen opportunité yu am solo.